PDS, le grand PDS je dirais, muy parti bi nga xamante ne nii gannaaw Yàlla suñu xamee alternance moom moo tax en 2000 mu nekkoon ci situation boo xam ne melul ni 2024, mais ñu bëri jaaxle woon nañ. Vu que Abdou Diouf ou le Parti socialiste d'une manière générale def nañ 40 ans au pouvoir, ñëpp jàppoon ne jële leen ci pouvoir bi benn du yomb, wala dinañ ci ngoy bés bu ñu leen daanelee dinañ truquer ay résultats wala ñu toog ŋànk nguur gi bañ na duñ ko bàyyi. Moo tax sànq honorable bi muy félicité Abdou Diouf, c'est important. Ci jamono boobu Afrique yëpp tiitoon nañ, caméra yëpp ñu braqué ko Sénégal, mais mu def acte bu rafet. Bi ko ay ñoñom di wax ne na jénn def conférence de presse contester résultats yi, ci moment boobu mu def leen contre-pied, jël téléphone am woo Abdoulaye Wade le président, daal di koy féliciter. Mu nekk acte boo xamante ne acte bu fort la ci démocratie réew mi. Lu am ay njeexital la ci année yi ci topp, ndax le président Wade dem nañ ba loolu sax mel ni lu nekk lu bokk ci constitution bi. Parce que le président Wade la même chose la def avec le président Macky Sall, et le président Macky Sall et Amadou Ba, son candidat d'alors, a fait la même chose, jénn daal di féliciter ni nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk leçon boo xamante ne ni Wade et Diouf, je dirais une très belle leçon jox nañ ñu ko. Maintenant ni nga xamante ne nii ñoom nañ xeexee, sànq mu ngi koy wax ci endurance bi et tout, mais man sax ci angle bi mu ko gën a bëgg a xoolee moom mooy ci dal gi. Ci li nga xam ne Wade doon na ko wax, du ma dox mukk wala jàll mukk ci kaw yi néew ngir dem palais. Pendant 26 ans mu daj lu ne, dégg lu ne, jaar fu ne, mais niñ ko doon diaboliser, dem sax ba gëmloo Sénégalais yi ne bopp bu amul karaw mënta jiite réew, ak yeneen i wax yoo xam ne diaboliser woon nañ ko, mu dund ko, daal di koy toog muñ ko ay ati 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 at yoo xamante ne nii yu metti woon la ci moom, metti ci ay mbokkam, metti woon ci ay jegeñaale. Mais muñ googu mu àndaloon, dal googu mu àndaloon, wootewul mortel combat, waxul kenn nañ jénn ci mbedd mi taal dëkk bi, waxul nañ dem déloger ji Abdou Diouf, waxul nañ dem rey ji Léopold Sédar Senghor def ko comme Samuel Doe. C'était extraordinaire, te loolu képp kuy opposant war nga ci jàng, xam ne loo muñ ak ku yàgg ci teen baak fekk la ca. Ndax Ablaye Wade exemple la boo xamante ne nii réew mi dañ ko kañ, réew Afrique kañ ko, àdduna wërngal këpp daal di koy naw ci ni nga xam ne moom la opposé woo ak noonu la yoree réew mi. Maintenant bi mu yoree réew mi aussi, réalisation yi gis nañ ko. Mën nañoo wax ne tey jii bu ñu demee bay rêver voir plus, moom moo tax autoroute bu ñu demee ba xam ko, moom moo tax autoroute à péage.
Je me rappelle mais ki président bi day gas fii yëpp quoi.
Waaw.
Suñu dëkk bi yëpp gas nañ ko.
Nañ ma na ma honorable baal sax, demoon nañ sax ba naan comme kaña. Foo romb rek mu gas ko, foo romb rek mu gas ko. Mais les grands travaux de l'État, ñun suñ ko xamee. Mais Abdoulaye Wade moo tax, Abdoulaye Wade moo dem ba ñuy rêver loo li ñuy gis bitim réew, ñu bëgg ko gis, ñu rêver ko gis fi. Loolu nag dañ ko ciy féliciter. Waaye tamit nguur goo gis mu am lu positif, am na lu négatif. Sànq ñu ngi wax ñàkk numéro 2. Non, le PDS avait même des numéros 2, des cadres, des intellectuels, des hommes d'État yoo xam ne ku ci nekk mënoon nga dem am sa parti politique, diriger ko, dem jëli ji réew mi. Mais li ma jàpp ne moom moo nekk li faussé loolu lépp, yàq ko ba nga xam ne ku ci nekk daal di mujjee dem beri sa yoon wala daal di gedd PDS. Ampagaay suñ doon lim duñ fi jógee, les Souleymane Ndéné Ndiaye, Idrissa Seck, Macky Sall, ñoom ñëpp, c'est l'histoire de Karim. Et l'histoire de Karim dafa am leneen lu mu ñuy jàngalaate, mooy sénégalais, waxuma la sax réew mi, mais parti politique yi sax kenn du ci nangu ndono. Kenn du ko ci nangu. Loolu jikkooy sénégalais la. Boo leen bëggee forcer ndono ci loo xamante ne ñëpp ko bokk, dañuy lànk. Moo tax Sénégal gii sax nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, ku ñu bëgg imposer loo xam ne day mel ni sa moomeel, kenn du ko fi nangu. Loolu tamit leçon la bu ñu war a jàpp. Et di ñaan Yàlla PDS daal di ñëwaat, parce que lu am solo la ci démocratie, seen taxawaay lu wér, lu wóor la, lu baax la ci réew mi.
En tout cas suñu maam Ablaye Wade ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla may ko fan wu gudd, incha Allah. Alors dañuy dem rek ànd ak maman ci rubrique sukkaru koor. Alors maman, kàddu gàngoog.
Ay ca nen ne donc ni ma ko waxee woon sànq rek, képp ku ma fekk ci ligne bi dinaa la jox ci li nga.